Mu jeex.
Gis-gis bi ñaata la ci at?
Bon, wax naa la am nañu problème planification, donc j'ai pas le plan, xawma fan la ci toll. Donc loo question bi dafay difficile ma tontu ci. Peut-être spécial ONAS ñoom dana ci mën a tontu. Mais li wér moo di ne il faut ñu xool les besoins globaux de la ville de Touba en matière d'assainissement. Ñu xool maintenant at mu jot lan lañ ciy jukki defar ko, weesu loolu jàll ci leneen, di ko wax nit ñi, nit ñi di ko xam. Su boobaa aussi dinañ am patience su toog xaar, xam ne kat lii mënuñ koo defandoo, waaye nag ñu ngi koy def ndànk-ndànk te bu ñu Yàlla dimbalee balaa yàgg dana jeex.
Nànk nànk. Alors balaa ñuy génn si assainissement bi, sëñ bi, mbirum assainissement, xam dañuy gis ne Touba très souvent dañuy faral di jël seen bopp ay initiative, di investir ci wàllu ay infrastructure, di répondre à des besoins ponctuels yu soxal gox bi.
Oui, Fatou.
Ci wàllu assainissement, ni ñu gisee ne sëñ bi par exemple orienté vers l'université ci wàllu xam-xam, assainissement nekk aussi lu jàmp, lu am solo. Touba fan la ci taxaw ci wàllu engagement am, ci ni mu koy tàmm di defee ci yenn côté? Est-ce que assainissement bi da koy bàyyi état bi, wala jot na xëy na réfléchir pour Touba dugal loxoom si boppam pour accélérer affaire yi?
Loolu xam nga dafa am complémentarité entre, parce que en fait développement dëkk ba, une métropole bu day ne Touba, comme ni développement Sénégal incombé à l'État, loolu aussi la incombé à l'État. Kooku warugaru état moom moo ko développé. Parce que aussi bu ñu fàtte ne dañuy fay ay lempo, ay sénégalais ñoo fa nekk. Magal Touba di générer lu mat 250 milliards, loolu bi xaalis. Donc état bi am na loo xam ne daf koy fay delloo parce que Sénégal ci la bokk te kooku devoir am la. Loolu lu mën di am état daf ko fay def. Li nga xam ne nag mooy leneen li nga xam ne taalibe murid yi ñoom danañ koy defal seen bopp, lu mel ne Touba ci kanam ak yeneen daayira. Loolu aussi ñoom itam kooku c'est une longue tradition boo xamante ne bii depuis Serigne Touba ba muy waajal jumaay Touba ba dajale woon 28 francs 5 millions yi.
Oui.
Donc fa la tàmbalee woon. Kon loolu mënul ñàkk. Mais tey jii wax nga ko léegi, Serigne bi am na priorité, c'est l'université, donc de plus de 30 milliards bi ñu jógee ci Massaly. Bu ñu jógee ci loolu, xam nga aussi problème ndox ya, problème yu rëy rëy la, problème assainissement yi ñëw sokkete wu. Donc ndànk-ndànk rek lañ koy mën a def. Mais c'est sûr que communauté bi mënu ko bàyyee état bi, parce que il faut aussi ñun ñu ci def suñu loxo, mënut a ñàkk. Taalibe bi également di ci def seen loxo. Mais day investissement yu lourd yoo xamante ne bii jàpp naa ne état moom moo ko gën a attan te état aussi moom la gën a war.
Te mooy rôle am également.
Parce que foo def 23 milliards feeñut, loolu bu ko nit bëggoon jël en charge dina xaw a dis tuuti. Donc loolu mooy sama gis. Donc état bi nu continuer def li muy def selon un plan bien défini boo xam ne de concert avec les autorités donc religieuses, population yi xam ko ba nit ñi am patience toog di xaar. Sëriñ bi université bi bu ñu Yàlla dimbalee rek mu pare, bu noppee du ñàkk mu dégage yeneen priorité, moom moo xam lan ma nekk priorité en ce moment là. Suba aussi ñun ñëpp ñu ànd maase jubluwaat ci loolu, mais c'est sûr que ndox mi lay nekk wala assainissement.
Alors kilifa gi, leneen loo xamante ne mu ngi ñëw mooy tabaski bi. Maa ngi wax sànq nombre de cas yi nga xamante ne bëri na. Naam, bu dee ministre de la santé mi ngi ñaax nit yi pour ku nekk fa nga nekk nga toog fa defee fa tabaski, waaye nit ñi nañ leen gisee ñu taxawee te xëy na ñenn ñi namoon seeni famille trop ndax korité bi fii la leen fekk. Ñu jëm ci tabaski, jëm ci loo xamante ne it day drainer nit, te xam nañu Touba gis nañ ne ci point yi ñuy def chaque jour, bés bu ne, buñ ci amul cas communautaire dinañ ci am loo xamante ne dañ ko dégg foofu ci dëkk wa. Ndax tey dafa am taxawaay boo xamante ne nii dëkk ba am na ko ngir luy nga xamante ne ci lañ jëm mu bañ a yokk cas foofu ci dëkk bi?
Waaw, tawat ji moom fi mu toll nii ku lu mat a tiit la ci ñi xam fi mu toll dëggantaan ak li nga xam ne aussi mu ngi ko def ci réew mi. Bu ñu xoolee en réalité, kenn du xëy ba jant bi so tàgguwuñ la koo xam wala ñoo xam. Donc loolu am na lu ko sabab: soit tawat ji moo leen di gaañ directement, wala tawat ji teewoon leen a faju ba ñu faatu. Parce que loolu si day am ndax tey ji nit ñi ñimituñoon dem sax ci hôpitaux yi, wala nit ñi dañuy dem ci hôpitaux yi du ñu am place. Donc kon loolu lépp conséquence indirecte tawat ji lay doon. Bu dee aji kaawu Touba aussi, et loolu gis naa seen ay nattango ci def même benn taxaw seetlu, bizarrement dafa mel ni tawat ja ma ngi fay wàññeeku, parce que ça fait 3 semaines ay benn cas ngay dégg, ñaari cas. Par exemple tey amul benn cas.
Waaw.
Cas communautaire yi ay benn ngay dégg, et puis loolu c'est une tendance. Doon na baax ngeen def courbe bi xool ba xam pour am explication bi. Mais ma nga fay wàññeeku seulement. Tawat ji wax nañ ko, déplacement moo ko indi lu bari. Te fii Ndakaaru moom li fi am mara di moo ëpp fuuf.
Moo ëpp.
Donc nit ñi bu ñu fi jógee duggaat ci biir réew mi, loolu la foog naa ne Yàlla rek moo ñu mën a suturaal.
Ndax da nga leen di wax bu ñu ñëw wala?
Non, man nekkuma ci position boo xam dama leen wax toog leen parce que du ma seen kilifa. Loolu moom bu ñu ko doon wax itam sëñ mag moo koy wax. Donc man ndongo laa rek te man maa ngi nii nar a jógee Dakar dem julli ji. Donc au moins ay leçons yu may joxe vraiment ci côté boobu. Mais dana jafe nga wax nit ñi ne leen kayam toog leen ñu toog. Ça aussi faut réaliste.
Waaw, mais sëñ bi, de façon globale, bu ñu génnee si kaaw tey par exemple, kaaw démb wala suba, Covid bi de façon générale, Touba lan la si war a mënoon Apporter wala lu mu ci war a apporter aujourd'hui? Parce que bu ñu jëlee ñetti régions yi, Dakar, Thiès, Touba, moom mooy zone yu gën a jaaxal nit ñi ci wàllu ñi am jàngoro bi. Mais Touba, lan lay war a mën a apporter par rapport ak statut am, un plus ci combat?
Non, fi jaaxal nit ñi mooy Dakar. Après Thiès, Touba su ko dikk. Non, ça n'a rien à voir. À Touba on est peut-être à 7 %, alors qu'à Dakar ici les gens sont à 75 %. Donc loolu buñ ko.
Mais Touba ci trio bi la bokk la.
Waxin la, waaw. Non, non, je comprends, waxin la, waxin la. D'accord naa yow.
Parfaitement.
Voilà, li nga xam ne moom la Touba di apporter, lu ci bari Touba def na ko quand même, parce que taxawaayu sëñ bi foog naa ñëpp gis nañu ko. Ñëpp gis nañ ko ci alal ju bari yi nga xam ne joxe na ko, ci sensibilisation bi nga xam ne également mi ngi koy def, ci li nga xam ne également noonu la joxe woon ndigal ci ne nañuy jullee noonu ci biir jàkka yi. Et que ba tey jii boo demee ci jàkka ju fa nekk wala jëpp jàkka joo xam ne aju na ci moom itam, dafa am mesure yoo xam ne les mesures barrières ñu ngi koy respecté. Bu ngeen demee fii rek Masalik, da ngeen koy gis ni ngeen dañuy sol masque, ni ngeen dañuy joxante distance. Donc yooyu ni ngi dañ koy respecté. Te foog naa ne man naka jëkk si loolu laa gëm.
Donc li am Touba, juma Touba moom juma Masalik.
Fi am bien sûr benn la. Naka jekk man li ma gëm mooy ne kaddu kilifa diine yi ci lu mel noonu dafa am solo. Parce que bu ñu waxee nit ñi dañ leen déglu. Donc bu ñu waxee nit ñi dañ leen déglu, kon foog naa ne kaddu sëñ bi ak taxawaayu sëriñ bi foog naa am nañ solo, surtout que léegi ñu ne kat, disons, la maladie est devenue communautaire. Donc voilà, communauté bi yëpp moo jóg di ko xeex. Kon ñooñu foog naa tey jii ni leen si gisale également ak cër bi nga xam ne également jox nañ leen ko ci lu baax la. Li nga xam ne rek moo di ñu bàyyi ci xel mooy ñu bañ relâché wu, ñu xam ne c'est vrai état d'urgence bi jeex na, mais état d'urgence bi ñu dindi ko taxul ne jàngoro ji jóge na fi. Ça c'est extrêmement important. Ñu bari dañuy jaawale ñaar yooyu. Loolu mënutoon ñàkk a jeex parce que nit ñi fi ngi tolloon la te demoon nañ ba miin jàngoro ji aussi, mënuñu woon ñàkk dem liggéey yaxantu loo xam ne moom la ñu dundee, parce que fii secteur informel bi la. Donc mënu woon ñàkk, ça c'est une nécessité, donc mënatuñu woon dem. Ah comme mais nag nañu xam ne jàngoro ji mi ngi fi. Même man Touba damay jàpp sax ne peut-être dañuy am immunité collective, je ne sais pas. Ah, kooku spécial ñoo koy wax, mais la fa xew moom jaaxal nañu bari. Donc en tout cas lu mat a gëstu la, xool ba xam loolu naka la demee.
Tabaski bi xëy na lu muy indi ci nit du bëri, waaye màggal gi buñ ko waxee la muy drainer ci nit moo ëpp fuuf. Am dimension internationale.
C'est 5 millions de personnes.
Waaw, 5 millions de personnes. Te prévision yi nga xamante ne ku mel ni professeur Souleymane Mboup bu IRESSEF, lu mu wax mooy pic bi ñu ngi ko nar a am mois d'octobre. Ce qui veut dire que màggal ga dana am balaa boobu. Foofu it ndax dafa am taxawaay boo xamante ne nii dangeen koy xaar ci kilifa yi pour waajal loolu, wala yéen a ngi envisager xalaat ci ñu bañ a organiser événement bi? Touba naka lay waajalee boobule xew-xew?
Bon, xam problème pic moom man dama ci tey, parce que ñaata la ñuy wax ne àgg nañ ci pic bi?
Ah, wala daañu ci yegg.
Voilà, daañu ci yegg. À chaque fois également ay borom xam-xam mag ñoo ñu koy wax. Donc bon, mais xam naa daal jàngoro ji mi ngi fi, daanaka kenn tënu ci kenn, bi su ko Yàlla jeexal dana jeex. Mais nañu moytu en attendant. Li nga xam ne moo jëm ci wàllu màggal gi, wax naa ko barki dem ci ndigal la ñuy dox. Ndigal li nag moo di ne sëriñ bi la ñuy déglu. Ñun en tant que comité d'organisation si moom pare nañu ci suñu côté. Léegi nag sëriñ bi moom la ñuy déglu. Mooy la amoon ci jàkka yi, la am ci dëkk ba ak li am ci lépp. Sëriñ bi la ñuy déglu. Loolu nag moom amuluñ ko ci wax, amuluñ ko ci ñàkk wax. Vraiment ñun moom la ñuy déglu.
Mais nit yëpp yemuñu. Nit yëpp yemuñu.
C'est-à-dire?
Mooy ne bu ngeen waxee ne nit yi bàyyi xel sol masque bi, nañu bàyyi xel yi, nañu bàyyi xel li. Teewul ba tey boo génnee ci mbedd bi di nga gis ñoo xamante ne duñu dégg.
Am na ñoo xam ne gëmuñ jàngoro ji.
Waaw, amul lañ la.
Loolu mooy li gën a doy waar.
Te ñooñu ñëpp mën nañu ñëw ca dëkk ba.
Waaw, mais dama ne non, mais dama ne la màggal gi dama ne la màggal gi sëriñ bi la ñuy déglu.
Cas yi nga doon wax léegi wàññeeku na ndax Touba du xëy xëy rek amaat.
Bu sëriñ bi ne nañ màggal moom danañ màggal. Bu sëriñ bi ne nag bu ñu màggal wala ñu màggali nii, ñaata màggal moo fa jaar te defuñu ko ci ndigalu sëriñ bi? Ay màggal yoo xam ne màggal yu mag a mag a mag ma nga tàmbaleen ci màggalu sëriñ Fallou nga xam ne gën màggal gënu ko mag ci réew mi. Donc foofu man wax naa leen sëriñ bi la ñuy déglu, parce que ñun li ma la wax léegi rek, ñun xam nañ ne li gën ci ñun sëriñ moo ñu gën a xam. Kon yu mel noonu ñun di ci am xalaat wala même ñu ko ci suggérer dara sax, loolu dañ koy duñu ko def parce que sañuñu ko. Moom la ñuy déglu, moom nag xam na li muy def. Donc décision bu mu jël ñun dañ ci ànd.
Saisie d'arme am fu mel ni Touba, loo xamante ne nii ñenn ñi dégg nañ ko, naqarlu ko, ndax bërëb ba li nga xamante ne moom lay représenté. Ñaar ñi nga xamante ne tey teg nañ leen loxo, tudd ay dignitaires religieux, naam bu dee waxuñu ñan la, mais ñoom nee nañ foofu ca dëkk ba am na si ñoo xam ne dañuy jënd di leen jaayaloo ak yeneen. Gis-gis bi nga ci am.
Touba dafa am problème mu insécurité, dafa am problème insécurité.
Bis bu set nga dégg ñu toj fa ay boutique, marché Ocass léeg-léeg même am na benn wecckat xaalis boo xam ne wala xuma jaay ko tool boo xam ne bëccëg la ñu toj bitigam. Donc yooyu tout le temps da nga fay dégg ay ñoo xam ne aussi dañuy dugg ci dëkk ba yor ay 4x4 vi tante def seen ñaawteef daw daw génnaat.